Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ndokkeel ci weeru màgg bi nga xam ne moom lañ dugg, muy at mu bees. Di leen ci baal xaq, di leen ci baal xaq, di ñaan saa borom boole ñu jéggal. At mi ñu dugg ak liggéey yi nga xam ne ñoo ngi koy sumb, yàlla nañ ci suñu yaakaar bu tedd ba Cheikh Saliou Mbacké defal ndam yu kawe kawe kawe, barkeb Serigne Touba. Naa dañoo bëgg tàmbali waxtaan wi, ñu sàkk ci mbokk taalibe yi, kenn ku ci nekk rek fi nga nekk, ñu def comme ni ñu def nii rek, ñu taxaw sàppe yi, dañu def teewlu. Kenn ku ci nekk téléphone bi nga yor nga fexe ko def noo xam ne buñ tàmbalee waxtaan wi du doon li nga xam ne day yàq. Kenn ku ci nekk rek dañu teewlu bu baax a baax. Wasalaam.
Bismillahi rahmani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di nuyu kenn ku ne, te di leen jéggulu, te di leen baalu àq, di am mbégte ci jataay bi ak ci teewaay bi ak ci doxalin wi. Tey jii ñoo digle woon ni nañu daje fii ngir waxtaane liñ séq, te sëriñ bi tànnal ñu ko, yaroon ñi ci ba noppi digalaat ñu ko. Ñoo sàkku woon ci mbooloo mi ni tey nañu fi daje ngir waxtaane loolu nga xam ne moom lañ séq, ngir waxtaane mbir bala nga ciy dugg day waral nga jekk ko boo koy def. Sëriñ Seex moom Sëriñ Saliou dañoo waxoon ni ñu suñ jëwriñ ju baax ji ne woon na ni sëñ Abdou Lahad lay wax, waxuma ni dinaa juum de, waaye bu ma juumee ñu bari danañ juum, ndax bala may def diisoo. Loolu moo waral jataay bi. Li tax ñu ne nit nag mooy xel ak pas-pas. Ku la ko ëppale rek moo la gën a doon kilifa, waaye nekkul ni kilifa mi ngi tëru ci yaram mu rëy wala alal ju bari. Nit ku la ëpp xel, ëpp la pas-pas, moo la ëpp cër. Looloo tax kon nag du ndaw, du ñàkk a yàgg, du dara lu moo tax lu ñu war a waxtaane la. Ay mbir la yoo xam ne daaw dañ koo tëraloon ni nañuy doxale nii bala ñuy àgg ci mbir. Donc yi dañoo baaxoo bala ñuy def dara rek dañuy xaar ba mu egsi ñu door a seet nuñ koy defee. Sëñ bi la ay mbiram yemb rek mooy tax njuumte yu bari du am, waaye xam nañ ni ci aada lépp lu ñuy doxale noonu du jëm kër. Dañoo bëgg boo bëggee def mbir na nga ko xalaat, seetantal ko, xool ko, def ko ci, teg ko ci pexe ba boo ko tëralee du rëcc. Sëriñ Seex dañoo waxoon ni ñu maanaam xel Yàlla bindut lu ko gën a màgg. Xel Yàlla bindut lu ko gën a màgg. Nee na nizaam mënuñu lee ñàkk bañ a dox, ak donte ña ko teg du ñuy jullit sax, ku bëgg a sottal dara fokk nga teg ko, wax ni nii laay defee, kii jiitu, kii topp ci, kii nangam, kii nangam. Loolu ngir bëgg a sottal mbir la. Waaye nit ku nangu moom ku nekk mën na laa jiitu. Nit ku nangu ku nekk mën na laa jiite. Waxoon nañ am ay mbir yoo xam ne dañ ne woon nañ ko wax, nañ ko seet nañ koy doxale. Bis biñ doon def Kolobaan jàll, niñ ko bëggee woon demee na ni ba yëpp yemb. Saabu yii ñu doon yóbbu niñ ko bëggee woon demee na ni ba lépp yemb. Ñaar rek a des, mooy siyaar bii nga xam ni ñoo sëñ Saaliwu ñoo ci daan jonjoo ba gisatuñ ko, ñu koy yeesal ci suñ kilifa yi fi nekk, muy sëriñ Seex moom sëriñ Saaliwu. Daaw lañ ko defoon, li teemu ñëwaat daanaka fukki fan yu néew la. Am na luñ ci diggee woon, loolu doonut lu ñuy soññeete. Dañoo bëgg kenn ku nekk lañ la sasoon na nga ko jaayante ngir jëmmi sëriñ Saaliwu mi nga xam ne moo ñu yar ba ku ñu gis di xeeñtu ngetam ci moom nga jéem koy teewal ci sa kilifa. Du def dara lu dul yokkaat la xéewal rek. Fadailul infaqi wa tasadduqi kasiratun jiddan alal mutafaxi. Loolu moom ñun ñëpp nañ ko bàyyi xel, amul nattam rek. Lañ la sasoon lu gàtt la ci siyaar bi, loo xam ne lu way tële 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 boo ko jéemee man ko. Dañ ne nag mooy li gën a tuuti, waaye ku mën lu ko ëpp na nga ko def. Ñaareel bi wax naa ko Serigne Cheikh ci bi ñuy yóbbu saabu yi, Nee naa ko bañ tàmbalee joñ joog yow, li ñu dàqalagut ci liñ séq ak yow mooy liggéey bi ñu doxoon Xelkom, ndax loolu mooy ndigal loo xam ne moo ko jël directement rek yan ñu ko, mooy lim ñu digalagul. Am na loo xam ne ñoo sëñ bee ko daan def, ñu jàpp ko ne baax na. Am loo xam ne ñoo ko xalaat, ñu nattale ko ne baax na. Waaye ndigal nag mi ngi ñu koy door a joxe ci siyaar bi. Ne nett naa ko tamit ne ko sëñ Modou Moustapha da daan wax naan jëf lu mu baax baax baax, bakkan am ci cër ba mu des ndigal. Ndax ba ci xasida gi ngay jàng sax, yow yaa xool rek ne wakaanaa xan neex na ma naa koy jàng. Kon buñ koy fay jëmmi neexaay googu dañ ci fay bakkan, waaye liñ la digal nga xam ne bëggoo ci dara, lépp tuyaaba lay doon. Comme nag moom moo ñu digal liggéey bi, nañ xam ni lu ñu digal fokk day sotti, dañ koy man. Ñun ñii lu ci waaye tuuti tuuti tuuti, bu la sëñ bi tànnoon ni la defal ma liggéey bii, wóor na ma ni di nga ko man, ndax loolu mbirum sëñ bee sotti ba pare. Am na luñ ci sase woon loolu tamit fu waay mën a nekk, dañ ne woon 2000 la ñu waxoon, yaakaar naa 2000 kenn ku nekk. Ku yorum mbooloo, ku yorum xale, ku yor mbir, na nga ko xamal ni ko liggéey bi ñuy waaj nangam lii la. Ginnaaw ba mu jiitoo nag nga am radu booy bàcce ak fourchette booy jëree ak parla booy dajaleem ngooñ. Boo dee jigéen na nga ci boole waale loo xam ne di nga ci bool woo xam ne di nga ci mën a fore gerte mbaa dara. Daaw bi ñu jógee Xelkom dañoo xooloon Xelkom gi baax na lool, waaye nu ñuy def ba mu gën a baax. Ñu ne woon daaw juróomi biis lañ fi jële woon def fa ay bis. Ñu ne woon buñ bëggee di ko liggéey ci 2 fan ba gën jaa bari ñett, li ñu yóbbu woon daaw kon nañu yóbbu ñettam. Moo taxoon ñu ni lu mu metti metti Dakar li fiy jëlee lu mu tuuti tuuti na mat 15 bis. Xayma nañ ko ci xaalis. Daaw yi tamit sëriñ bi jàppale woon nañu ci mbir dara, waaye ren dañoo dogu ni bu mu ñu jàppale dara. Sëriñ bi biñ demee di ko yët saabu yi, dama koo bindal liñ defoon Xelkom, liñ ci def ci xaalis, saabu yi lan lañ def. Bi ma ko joxee da di ma këyit wi sama asanda bopp bi laa koy def, sama asanda bopp ba fa laa koy bind. Daa bëgg nit ku am pas-pas, dara ñor la, te xam ni ni Yàlla bind nit mooy lu la itteel tam ñor la di nga ko am. Xanaa kañ yaay am doyee dik tànn lu tuuti nga def ko itte, mbaa nga am farlu seet lu rëy nga def ko itte. Nit dara jafewut ci moom. Fa laysa alal majdi wal makrumat isaa jitaha haajibun yox jibu. Nit lu ko itteel tam ñor ko du ko jafe. Waxuma laa nag mbir moo xam ne Yàllaa ko tànn, jaarale ko ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, jaarale ko ci sëñ Tuubaa, mu jaar ci sëñ Saliou ba rogalaat ci njabootam. Loolu moom mënta ñàkk bañ a sotti moom. Am na yoo xam ni nit ku bëgg a dox du la dal, mooy xel yaar, taradud li ñuy wax xel yaar, wërta dal nit ku baax. Sëriñ Tuubaa bi muy dem Jolof, xamoon na ni bu tàggoon di yaayam du ko bàyyi, waaye dani bokk na ci fonki tasawuf yi mooy boo dogee ci lu baax wéyal, lu baax boo dogoo ci def koy wéyal, wéyal, bul deltu ginnaaw. Loolu tamit nañ koy bàyyi xel bu baax. Kon daal léegi li des doonut lu ñuy xalaat, doonut lu ñuy diisoo. Liggéey bi temm na, siyaar bi temm na, nañ dajale addiya yi, te buñ demee ci siyaar ba moo jiitu nii ñu defee jataay bi nañ ko ni defee. Yéen ñii di organiser njàngum xasida mi nañ ci jàpp, ñii organiser njàngum durus mi nañ ca jàpp, ña nekk ca waañ wa nekk ca, mu doon lu mucc ayib loo xam ne bu jàllee danañ yëg njariñ lu rëy lu feeñ ci suñu digganteeg sëriñ bi. Mën naa am nag buñ demee ca bis ba ñu ne nañ jàll Xelkom, bu amee moo ñu gënal. Mën naa am itam ñu jàppalaat na ko, waaye nañ kuy dem gisal sa sëriñ jekkal ba lu mu la wax rek nga dem def ko. Ci biir jéem gi ngay jéem a faj aajo yi sëriñ bi, ci la Yàllay faje sa aajo. Moo tax kon loolu bu ko nañ ko xam bu baax a baax a baax. Am na loo xam ne nit bu ko xalaat mukk. Fi mu toll mbirum sëñ bi mënta ñàkk a bañ a sotti. Te sëñ Saliou xam ngeen ni li mu yeesalewaat yoonu murit bokk na ci mooy seet seex bu ne mu di la santub liggéey. Fekkoon na ay jafe-jafe tàmbalee am, waaye seex bu mu sant liggéey nga yëgal ko sa njaboot, fokk sa njaboot ñëw bokkaat gi ngeen di bokk di liggéey Xelkom day waral ak jubóowaat ak déggoowaat. Xam ngeen ni dong yi yàgg nañ lool, lu bari jafe na ci ñun, waaye wóor na ma wër Yàlla ni ndigal lii ñu sëñ bi digal, buñ ko jàppee danañ gën a dëppoo, gën a xame, gën a miinante, gën a wóolante. Man mii rek laay wax, ñu bari ci yéen xawma leen woon, ñu bari ci yéen xawma woon pas-pasam, seen pas-pas, waaye ci Xelkom gii la sumile sàpp ñu baree baree bari. Ndax ànd ki nit jiite leen, doo leen soññ, duñ pëtëm, loo leen sant ñu def ko. Ba ci bis bu mujj bi wax naa ko sëñ Seex ne ko xale yi dañ ma ni comme bisum safar fekk nañu fi, laajal xaalis ñu dajale ko wutu nag sant ci sëriñ bi. Bis boobu aw nag lañ sant sëriñ bi door a yeewee ko. Bi ma ko waxee sëñ Seex dañu waaw góore waay. Kon nag comme ngeen xam ni ci biir xalaat yu baax yi ñooñu mooy awliya lillahi, ci biir ñiy xalaat li bon te di ko wéyale ñooñu ñooy awliya u tàqoon. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ay donga dañoo war a xam nañ bu baax li sëñ bi yare woon, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Te nag gën ak baax du dara lu ku la gën a jege sëñ bi ciy jëf ak wax ak jëflante moo la gën, ku la ko gën a sori moo la gën a bon. Loolu moom amul maslaa sax. Nañ ko xam bu baax, xam kóllëre gi ñu siqanteeg moom. Nos bi baax na lool, nañ nangoo toppante. Nit buñ nangoo toppante, xale lu mu tuuti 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 mën na leen a jiite. Fi ñu tolloo Xelkom ji, yaakaar naa bi ñuy def def nañ ci 3 millions yu teg. Wax naa ko sëñ Cheikh liñ def ci gasoil, waxoon naa lamp bu bind ko, liñ jënd ci ceeb, liñ jënd ci nangam. Ren nag dañoo dugg ci jël lépp. Liggéey boobu ñu tàmbali tey am na ci dongo yoo xam ne def nañ ci lu kawe kawe kawe. Gis naa ci dongo boo xam ni day jàngale, wax na ma ni ma man de sasoo naa ñaari biis. Ma ne ko noo koy xalaati? Mu ni ma damay bindi téere di ko wecceeku, loola ñuy wecceeku ci laa fas yéene jël ngir jël engagement boobu. Kon nag baye boo ñoo xam ne buñ dogoo lépp yomb, waaye buñ taxawee naan mënuñu ko mënuñu ko rek, mbirum sëñ moom dana sotti, ñeneen ay dogo rek man ko def ko, ñun ñu des ginnaaw. Loolu bu ñu ko daray at na jaral. Fii mu toll nii day gën du dara lu ku la gën a jege lu baax rek, ku la ko gën a xam, gën la koo yéene, ëpp la ciy xalaat, gën la cee dox jëm, moo la gën. Yàlla nañu Yàlla defal tawfeex, defal ñu ndimbal. Ngir bëgg a jekku nag dañ ne woon comme mbàcc mi ak siyaar bi dañoo jigéendoo te lépp ñun la war, dañ ne woon nañ ko organiser noo xam ne ñu ne day am ñoo xam ne dañ leen di joyal ci mbir, ñuy xalaat di seet loola nu ñuy def ba dajale la ci jëm. Du tee nag ñun ñëpp ñooy bokk loola, du tere tamit bëgguma ci ñun ku ci bokk rek nga xam ne da ngay seetaan mel ni amoo loo war a def. Kenn ku ne xam nga la nga man, xam nga la nga xam, xam la nga gën a jekku, loola rek ngay dox jëm ci. Bu ko defee ñu dajale lépp, bu ko defee liggéey bi door a sotti. Ci ñun dongo yi, ñun rek ñoo mënoon tey dogo dajale dongo yi, dajale waa kër sëñ bi ñëpp ñi ñuy tudde ay doomam, ni leen nii la ñuy doxee te buñ ko sañ a bañ, ñun ñoo ko man. Buñ dëppoo woon mënoon nañ xel comme gépp doon benn liggéey, siyaar bépp mënoon nañ leen a dajale ci kër gi. Waaye loolu ci suñ pas-pas ak suñ daraja ak suñu laabir ak suñ xalaat la war a aju. Waaye nag bu dee yow boo faree fii def nii, boo faree fee def nee, boo faree fee def nee, loolu du sotti. Sëñ bi ñaari mbateef rek la fa am, muy li ñuy wax turaas, mooy ñim yaral boppam ak doomi boppam yi. Bu fekkee doxe nañ ni ñu war a doxe, lépp ay yemb. Fii mu toll ñu war a dem ci toolu sëñ Basiru yi, wala ñu war a dem ci toolu sëñ Murtala yi, menn mbooloo mi la rek ñoo war a demaat ci kër sëñ Seex tamit. Kon nag war nañu lëkkalante xel ak xalaat ba luñ jëm song ko daaneel ko, te it jëflante ci war suñ biir lépp yemb. Comme nii ngeen di defee nag dox dal nam xel lool, ndax ay nit ay gone buñ nangoo daje, nangoo waxtaan te xam-xam ak xel laytaay ko, fokk dana jur njariñ. Loolu moom dal sama xel dal na ci baax. Wax naa sëñ Seex ni ko wóor na ma wóor Yàlla ni xale yi bañ ñaanee bañ am xéewal danañ ci liggéeyal sëriñ bi, te it danañ ci fegu sunu njaboot. Mu taxaw ba yàgg mu jooy ni wala si ne jaahadoo fi naa la nahdiyannahum subulanaa, ni pas-pas bi ngeen yor ak dogu gi fokk sëñ Tuubaa dina leen dimbalil boppam. Loolu nag li koy waral mooy doxal ca kanam rek te bañ a gestu, bañ a xalaat, bañ a def dara. Loolu daal ñu ngi leen koy def ñun ñii bañ jógee ci daara ji yàggul, te fii mu toll lu nit di am am ngeen ko. Li ci des nag mooy sant rek. Sant nag buñ ko waxee mooy xéewal gi nañ ko delloo ci li neex Yàlla. Nañ ko bàyyi xel bu baax. Siyaar bi dañoo bëggoon ñii nuñ man ci jaxasum nit ñi nañ koy def. Sëñ sama baay nee na ma bu yàgg sëñ Saliou dana ko woon booy soññeeti tool yi bul génn kër Tijaan ak keneen ak yëpp ñëpp na nga leen soññi, ndax nee na ko ak dëkkandoo lu ñuy laaj ëllëg la. Fuñ toll nit ki war a liggéeyal sëñ bi nga xam ne liggéey bi day jariñ, nga jigéen moom waxoo ko, bu ëllëgee dina la ne lu taxoon nga xam ne lii lu baax la te waxoo ma ko. Wax ko ni ko lii lu baax la, def ko. Bu ko amee tawfeexul def ko, fa lii lay lamdu Yàllaa ko nar a dogalal aw yiw. Bu fekkee amul sens def ko nag, nga xam ne Yàllaa maandu ci moom rek, loolu moom amul benn maslaa moom. Moo tax ñu ne seen siyaar bi dañoo bëgg ñii nañ saytu xool nu ñuy def ba doxal ko. Xam nga boo waxul dara rek kenn ku nekk làmbatu day indi jaaxle. Loolu mën naa man Abdou Ndiaye ci laa. Am na nag ñoo xam ne lu mën a am dañ fay bokk. Alxaaji Kan, Taala Saaxo, Galas Ndiaye mi bokk Daaru Rahman, Ahmed Bam, Tafa Ba, mu sëñ Modou Samb, sëñ Birane Mbaye, Fallou Ndiaye Donga, sëriñ Lampo Guèye, sëriñ Samba Diop, sëriñ Mbacke Ndiop Jong, sëriñ Jili Seck, sëriñ Assane Faye mi nga xam ni moom njiit la ci waa njurul ñi. Dañoo bëgg rek ñu xool ñun buñ demoon ba bëgg siyaar sëñ bi nu ñuy def ba liñ daan am lépp yokk. Xam nga daaw 3 million lañ siyaaree, sëñ bi nag moom lim ñu joxoon ëpp na 1 million. Kon buñ seetee ñun liñ siyaaree lépp 1 million bu teg la. Waaye nag liñ siyaaree daaw mosuñu koo siyaaree, loolu nañ ko xam. Waaye nag waroon nañ ñun ñi buñ demoon bay siyaare, ah man de damaa bokk ci murid yi gëm ni luy dox day dox rek, luñ def ren lañuy def déwén ko war a ëpp. Loolu man damaa bokk ñi ko gëm, lu ma def ren damay dogu ci déwén ma def lu ko ëpp. Li fi ak ñi ngi séq ak yéen dinaa lu ma xam dinaa leen ko digal de, te it li ma leen di digal du ma fas yéene kenn jiitu ma ci, lu ma leen di tere tamit kenn du ma ci gis. Barke sëñ Bamba, loolu moom dama ko fas yéene bu baax a baax a baax. Loolu tamit nañ ko xam bu baax. Dama bëgg nag mbàcc mi muy bàddalib gerte gi, bu fajoo rek suñu aajo faju, bu fajoo rek suñu aajo faju. Nañ ko jéem, buñ koy jéem di ko man, ndax daa doonut lu lot, doonut lu të, yàgg nañ ci xam ko. Bu ñu amee jumtukaay, daaw juróomi biis lañ yóbbu, bu ñu yóbbu woon 15 biis, Yoo xam ne dañuy ami fourchette am lépp, bu ngelawee 2 fan wala ñett waruñu ko faa weesu. Nañ bàyyi xel tamit ni ëpp sëriñ kenn du ko xaar ci dara. Waxoon naa ko sëñ Cheikh, nee naa ko liggéey bi dañoo xam ne ñoo yow rek ci yem, ndax sëñ bee la jur waaye moo ñu yaroon, moo tax duñ la xaar ci dara. Mu ni waaw góore waay, xam ne ni looloo war a demee. Loolu tamit nañ koy bàyyi xel baax. Kon bàcc bi man mii ci laa, waaye Samba Diop na bokk ñu koy saytu, Serigne Fallou Ndiaye Donga, Lamp Guèye, Khadim Guèye, moom la ñu moom Khadim Guèye, Khadim Seck, Samba Guèye, Moussa Ndiong, Mame Cheikh Samb, Serigne Bassirou Niang, Serigne Mbacke Ndiong, Serigne Ousmane Ngom Yaraax ak Daago mi nekk Wakaam, ak Mor Ndiaye, xanaa mooy Mor Ndiaye mi bokk Daaru Salaam, ak Babacar Diagne ak Cheikh Kane. Tudd ñu ci jigéen ñi, tudd ñu leen ci, waaye nag nañ xam ne ñoom ñoo war a jiitu. Bu fekkee nag ñun suñ biir dëppoo nañ ba jiitu, nañ soññi raison yi bu ñu ñëwee fekk leen fa. Daaw xam ngeen nañ doon dunde, dañoo dem di togg añ yu neex, fexe ba dëkk fu baax, wutu groupe biñ paree yeewee ku ñëw. Maa wax sëñ Cheikh nag ne ko bañ noppee, ndax xel ko mag daaw ga bi ñuy ñibbi ci ngóom ma ami jafe-jafe la ma xale yi ni dogu nañ ci bu ñuy demati ñooy wutal suñu bopp suñuy oto yi bopp. Oto nag buñ ko wutee fu liggéey bi jeexee dañuy woowaat oto yi ñu delloo leen. Biñ demee ba liggéey bi jeex dañoo ñëw ma ñaanal leen, man maa leen yeewi. Mu ni ma waaw bëri waay, ay xale kuy ànd ak ñoom da ngay bàyyi xel ëllëg boo leen soxlaa war a jëflante ak ñoom. Jàng na fa tamit ni man kaana lillahi kaana allahu jëlaloo wa man tawassala bi maa loo xubila. Te mooy yàlla moom fi mu ñuy fare xam nañ ni mënuñu faa fare suñu bopp. Moo tax ku ko jéem a fare fa la war dana la fare boo xam ne ndey ak bàyyi du la ko mën a fare. Te lépp luñ jaar la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu rek ci topp. Lii daal mooy kàddu yi ne woon nañ ko jibal. Leneen li ci des nag ngeen jottalee ko te ko ci suñ biir. Waaye daal xel comme sëñ bi ñu ko sant mënta ñàkk a bañ a sotti. Siyaar bi ak jonjolo bu ñu war suñ digganteeg sëriñ bi moom itamit xam nga kuy nuyu sëriñ am na loo ko war a joxaale. Loolu nag yéen ñii ñun la war. Ci gàttal daal bëgg naa ñu seet nag ci liggéey bi yéen liggéey bi ñu leen joxoon, ku ci mën a leeral liñ la dénkoon nga koy saytu. Lan lañ am ci ceeb, wala boog lañ am ci mbana, wala boog lañ am ci radu, wala boog ay biis luñ ci am ak kenn ku ne foo ci toll ñu xam ko. Ba bale yi ba gaaw tey la gaaw gaaw bii buy ñëwaat la war nañoo yembal xam ne am nañ nangami oto. Waaye daaw niñ defoon woote wax naa ko sëñ Cheikh ne ko damaa def communiqué ci rajo bi, ñëpp ñëw 4 heures, ñii naan ma jëwrin ana oto bi, ana oto bi. May woo Abdou Touré bi ma joxoon, gisuma benn oto. Dakar daaw benn oto jóge fi, Louga ak Ndar benn oto jóge fa, benn oto lañ am bu jógee Mboro. Li ñu yóbbu li ñu indi lépp ñoo ko lijjantil suñu bopp. Kon nag ñoo xam ne loolu li koy def alal la ak pas-pas ak xel mu rafet. Ngeen baal ñaax fa salaatu wa salaam ala rasulillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Comme ñu dégg ko, comme ni ko sëñ Abdou Ndiaye waxee, moom moo joxe ndigal ñu tëral ay commission. Dafa yaakaar ni liggéey bi ak ni mu jigee mbàcc mi ak ziar bi daanaka benn lañ. Mu ni dafa baax ñu def ko ñaari commission yoo xamante ni ku nekk day saytu ci wàllu liggéey. Commission bi yore wàllu ziar bi, sëñ Alaaji Kan moom moo ni moom moo sëñ Abdou Ndiaye moom la jox njiit li, moom moo jiite commission boobu. Moom mooy saytu wàllu lépp lu aju ci ziar bi ak wàccaay yi ak addiyee, lépp lu ci war lu ci aju rek day lëkkaloog ñi nga xamante ni ñoom la sëñ Abdou Ndiaye lim fii, muy sëriñ Talla Sakho, sëñ Galas Ndiaye, sëñ Ahmed Ban, sëñ Tafa Ba, sëñ Mot Samb, sëñ Birane Mbaye, sëñ Fallou Dongo, sëñ Lamp Guèye ak sëñ Mbacke Ndiong, sëñ Jili Seck ak sëñ Assane Faye. Maanaam liste bi nag moom moo ko tànn ci coobare, moo ni comme liggéey bi daa xat, waxtu yi dafa xaw a gàtt, donc day jël responsabilité ku nekk mu bind la yëgal la ko. Léegi ku nekk ku dégg si tur rek nga jàpp nga xam ni ci commission boobu nga bokk, ci njiital Alaaji Kan nga xam moom mooy coordonné wàllu liggéey boobu, moom mooy coordonné wàllu liggéey boobu ci wàllu réunion yeeg wàllu dajale addiya yeeg ak lépp lu ci aju, di ko ànd ak mbooloo bi yëpp nag. Képp koo xamante ni tamit bëgg ngaa bokk ci commission boobu, mën ngaa gis ak sëñ Alaaji Kan mu xool noo leen def ba liggéey ci. Beneen commission muy commission bi gëstu ci wàllu mbàcc mi, comme ni ko sëñ Abdou Ndiaye waxee rek, ci njiital sëñ Xaadim Gueye. Sëñ Xaadim Gueye moom moo jiite commission boobu noonu. Commission bi nag ñi ngi ci bind, ñi ngi ci lim ñëpp, sëñ Abdou Ndiaye moo joxe ndigal li ni comme dafa xaw a xat, dajale mbooloo mi day xaw a jafe, naa leen bind bu ñëwee ma fii ma yëgal leen ko. Sëñ Abdou Ndiaye, sëñ Massamba Diop, sëñ Fallou Ndiaye, sëñ Lamp Gueye, sëñ Xaadim Gueye, sëñ Xaadim Seck, Samba Gueye, sëñ Moussa Ndiong, sëñ Maam Cheikh Samb, sëñ Bassirou Niang, sëriñ Mbacke Ndiong, sëñ Ousmane Ngom Touba Yarax, Sëñ Daabo Wakam, sëñ Mor Ndiaye Yëmbal, sëñ Babacar Diagne, sëñ Cheikh Kane, sëñ Mamour Sey, sëñ Saliou Diakhaté ak sëñ Chérif Lo. Waaw, liste bi nag sëñ Abdou Ndiaye moo ko bind ci boppam, moo ni bu ñëwee, bu ñëpp dajee, mu ku nekk mu wax la ni la moom moo ko bind ci loo yëgul. Donc ku dégg turam rek ci njiital sëñ Xaadim Gueye nga xam ne moom mooy coordonné lépp lu jëm ci wàllu mbàcc moomu. Donc sëñ Xaadim Gueye nga xam ne bis ni ki tey maanaam yaa war a coordonné ñëpp nag, ñun ñëpp ñoo koy ànd ak yow. Dafa ñàkk, dafa nekk ni mbooloo moom faaw ñu am ku ñu koo xam ne ñoom moom mooy nekk ci kanam, moo tax ñu jiital la ci, yaa responsable bi. Sëñ Fallou Ndiaye ak sëñ Lamp Gueye, comme ñoom ñoo yore wàllu trésorerie bi, maanaam ci wàllu koppar yi, donc moo tax ñoom ñu bokk ci ñaari commission yooyu. Képp koo xamante ne am nga maanaam loo mën a foo mën a yëngu, mën nga koo jigee mu boole la ci. Ñu xam tam ñëpp ñu xam ñu ñoo ci bokk. Comme ni ko sëñ Abdou Ndiaye waxee, suñu daje bi mujj fii ñu daje woon, jotoon nañ maanaam xayma ci wàllu koppar li ñuy war a mën a soxla ci lu jëm ci mbàcc mi. Parce que ba ñu sukkandikoo ci daaw, liggéeyu daaw bi ak na mu ñu bettee woon ci diir bu gàtt, jotoon nañ li ñu dajale lépp lépp bañ liggéey ba pare, bañ ko xayma, toll na ci 3 millions 500. Léegi ñu ni comme bii nii liggéeyu ren bi moo gën a yaatu, ñëpp xam ne tool yi yaatu na lool te maanaam gerte gi nangu na. Donc ñu xayma, bi ñu xayma 15 bus, ñu ni 15 bus moom mbooloo yëpp bu dajaloo ci diir bu gàtt war nañ ko mën a liggéey dellu si ñëw ci kër yi. Léegi bi ñu ko xayma muy 15 bus, bi ñu ko xaymaa mu toll ci 3 millions 450. Bus bu nekk bi ñu ko xayma ci 230 000, maanaam dañ koy xayma, maanaam mën na caa bañ a àgg te mën na ko. Bon, ci wàllu carburant bi, daaw li ñu jëfandikoon ci carburant bëri woon na lool, ëppoon na maanaam ñeenti bërigo. Léegi bi ñu kiiyee ren ñu calculer juróomi bërigo yi toll ci 815 000. Ci wàllu ceeb ñu calculer, maanaam ñi yitteeloon na sëñ Abdou Ndiaye lool, ñu calculer 4 tonu ceeb, 4 tonu ceeb yi toll ci 904 000. Ci wàllu diw la koy togg, sëñ Fallou Ndiaye ñor na ko lool, moom tamit bi mu xaymaa xayma na daanaka 875 litres, daanaka moom ceeb boobu nar naa tooy. Léegi mu toll ci 634 375. Ci wàllu ndugg, maanaam la ci aju yëpp ñu xayma ko ci sëñ Xaadim Seck, moom moo ko saytu, toll na ci 800 000. Ci wàllu la koy kii keccax ak yeneen ak yeneen, ñu xayma ko ci ñeenti dàmba 180 000. Lépp lépp daal ba bi ñu totalisé ci wàllu budget, 7 millions lañ yaakaar ni buñ ko amee lépp dina jaar yoon ci wàllu dund ak ci wàllu nekkin baak lépp rek. Donc ñu xamandoo ko noonu, 7 millions la. Léegi 7 millions yooyu ñu xam ni ñun ñoo ko war defal suñu bopp, bàyyiwuñu xel sëñ bi nag ci dara, lépp dañ ne ñun ñoo koy defal suñu bopp. Léegi lu ñu sëñ bi jox tamit ñu xam ni dañ caa fekk rek. Léegi ñu ñëpp ñu xamandoo ni 7 millions la. Donc 7 millions xaalis bu takku la, donc te ñun ñoo ko war defal suñu bopp. Donc addi yi nga xamante ni dañ ko sasee depuis ñu tàmbale ko depuis daaw, defoon benn liste boo xamante ni dañ ko tuddee sasum at mi. Donc ñu bëri jot nañ ci, mu tolloon ci 1200, junni ak ñaar, 3200. Donc waaw, 18 000, waaw, 18 000 la tolloon. Donc depuis daaw ba ñu jógee ca kii ba, ca mbàccum daaw ma, ci la ñu xayma kayit boobu, tuddee ko sasum at mi yëpp lañ ko tuddee woon, mu nekk ci 18 000. Donc ku ci nekk ci ñun ñi war na cee jot. Donc ñu xam ni dañ ko war a addi, dañ ko war a dajale, matal ko, def ci passé bu baax a baax a baax. Su bu ñu ko deful rek, li ñuy bëgg dina sooxe. Te pour ñu mën faa nekk ci diir bu gàtt, liggéey ko liggéey bu gaaw, donc maanaam day laaj koppar yu bëri. Donc ñu ngi ñaan mbooloo mi yëpp, képp koo xamante ni comme ni nga sëñ Abdou Ndiaye waxee, am nga soppe, am nga foo yaakaar, nga yaatal ko ba boole ci ñëpp, xam ni liggéey bi dañoo war a def le tout ba mu am ni ko sëriñ bi bëggee, parce que mooy suñu njëriñ, mooy suñu tawfeex ñun ñëpp. Ma dellu jox kàddu gi sëñ Abdou Ndiaye ak sëñ Xadim Gueye, ñu am luñ ci sànni. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñëpp tey siyaar ñëpp tey balu ak ñëpp di balu ak ñëpp wax di leeral tuuti rek ci liggéey bi comme ni ko jëwriñ waxe. Bu ñu xoolee li ëpp solo ci ndajem tey bi mooy wàccee ñaari liggéey yi ñu dégg. Benn bi mooy liggéey bi ñu daa def ak sëñ bi muy siyaar bi, benn bi mooy liggéey bi ñu sëñ Seex jox. Li mu wóote ak daaw nag mooy daaw dañoo siyaare ji woon, mu jox ñu ko ci biir kër gi. Bii rek daa toog ci télé bi, ñëpp di ko xool mu wax. Day mel ni kon bu ñu xoolee ñaari yoon yi, dafa mel ni liggéeyu ren bi moo gën a doonu sas liggéeyu daaw ba, doonte ne yépp ndigal la, ndax ndigal li la sëb sëriñ jox ci kanam àdduna bépp, xam leen ne kat donga yi boo gisee ngóob mi dama leen a jéggal ngóob mi ngir yërëm leen ci ñaari yoon yi, ndax ñoom bàcc ma laa leen féetale. Kon loolu moom dafa mel ni bu ñu toogee tey di ci wax, li ëpp solo rek mooy leeral lan la ñu bëgg a def ak la ñu defoon daaw nan lañ ko defoon. Ñi jotoon a dem daaw xam nañ ne liggéey ba doxin wa na mu doon demee dara wëralu ko lu dul pas-pas, ni ko sëñ Abdou.